Sëy bi yàlla na barkeel, bokk ci sëy yi nga xam que ni waaw, yàlla nañ ci am njaboot gu barkeel, yàlla nañu dund ba seeni doom màgg ba ñu leen di may waat incha allah rabbi. Waaw, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal barke Muhammad, yàlla sàmm leen bu baax, aar leen incha allah rabbi. Waaw.
Tey jii nag ngeen may Alioune Seck jabar sans présence su Thione Seck, nan ngeen ko dundee lii foofu?
Yàlla moo ko bëggee nii, yàlla moo ko bëggee nii, dañuy wax alhamdulilah rek. Waaw, du yomb, du neex, man moo wax dëgg yàlla mënu ma wax Thione Seck sincèrement. Waaw, sant yàlla, alhamdulilah.
Mais nan ngeen dundee bés bi?
Waaw, ñi kontaan nañu bu baax a baax parce que ku nekk li ngay ñaan yàlla màgg ba takk soxna ak yooyu noonu, yàlla nañu yàlla defal jàmm daal. Waaw, kontaan nañu.
Lan ngay wax si soxnaam? Lan nga koy
Wax dëgg wax welcome, di ko wax welcome dans la famille. Dugg nañ famille bu ñu mën a yor soxna nag. Waaw, ñëw na ci askan woo xam que ni lu ñu am bokk nañ ko ak seen ay njaboot.
Dëgg la.
Balaa ñoo takk or wala lu ñuy def, dañ koy jox seen soxna ak seen yaay pare, après ñoom soo ko def.
Dëgg la.
Waaw.
Lan oto yi nag, oto yi?
Ñëw na ci Ñëw na ci famille bu mën a teral jigéen façon.
Fan yi oto yi bëri na de. Non, oto yi, wax ci oto yi, oto yi bëri na de. Lan nga wax ci oto yi?
Oto yi comme?
Oto yi ñu maye. Waale oto yi.
Wally yàgg na may oto de, yàgg na may oto bii. Est-ce que du Est-ce que du 207e?
Mais fan yii da cee gën a rakkaaju.
Ma xool caméra yi. Ok, est-ce que du 200, est-ce que du 2700 oto? Waaw.
Mais fan yii da cee gën a rakkaaju.
Waaw, mais noonu la, c'est normal. Yàlla bu la joxee xëy na bool yi daf la séddale te moom il a compris ça. Moo tax lu ko yàlla jox rek da koy bokkaat seen ak sénégalais yi, parce que nu mu mel ci lu mu mel ginnaaw yàlla nit ak Serigne Touba, sénégalais ñoo ko def. C'est normal lu mu am jëlee ko ci fu mu mën ci doon mu defaat ko sénégalais yi. Waaw.
Nan nga gisee Wally ni mu taxawoo ay rakkam? Parce que tey gis nañ ne taxawaayam tey.
Noonu la mel. Ah waaw, c'est que noonu la mel, moom noonu la mel. Waxuma ñu bokkoon ndey ak baay rek, mais man rek noonu la ma def.
Macha Allah.
Waaw, moom noonu la mel. Moo tax ku koy xaar dafay xaddi.
Dëgg la.
Ku koy yéene leneen da ngay sonn, parce que lu mu def ci àll bi, ci këram la njëkkee, ah ci ay mbokkam. Man bi ma Wally di jox 13 millions, 16 ans laa am.
Kon daal du samba àllar comme ni ko nit ñi di wax.
Ku ko wax da ngaa dof, ku ko wax t'as rien compris, ku ko wax t'as rien compris. Doo fekk ne nag yàlla sax mi nga xam ne moo ñu sàkk joxul ñëpp, dafay may ki 1, may ki 2, may ki 9, may ki 0.
Dëgg la.
Wally mënul dajal lépp.
Dëgg la.
Wally 85 la bi mu fi juddoo ak léegi yàggul.
Dëgg la.
Amagul sax. Dafa doon borom baax rek di jéem a terale, mais amagul. Ku koy xas wala dara rek da nga wérul wala lekk nga alalam. Xam nga gars yi la lañ comprendre wul. Dañu bëgg nekk Wally xaritu Wally par force. Dañu bëgg Wally di leen woo, ñu koy woo par force. Comprendre nga? Bu ñu bëggee gis Wally gis ñu ko sax, ñu doon soppaliku doon ennemi. Bu ñu woowee Wally jotuñu ko sax, ñu bëgg a soppaliku doon ennemi. Wally nit la, man raxam laa, mais du ma xaritam. Dafa am ay xarit yu muy àndal. Man li ñu sekk mooy ma rax, loolu la ñu sekk. Li mu sekk xaritam dañ koy bàyyi xaritam.
Dëgg la.
Mais am na yoo xam kenn du ko forcer, kenn du ko jéem a agressé lay doon sax quoi à la fin. Mais Wally nit la nag, nañ ko bàyyi sax des fois mu dund ak ay doomam, dund ak ay njabootam.
C'est vrai.
Xam nga, c'est très important aussi ñu koy baal parce que xale la. Wally du malaaka di, Wally du jinne di.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, am na yoo xam ça doit se comprendre. Ba pare buy doon nit bu baax, Sénégal fi kenn gënu ko fi.
C'est vrai.
Ah, ku ko am sa askan téye ko, ah ñun dañ koy téye. Moo tax ku ko tudd dara ci mbedd mi dañuy dugg sa caaya de.
Ndeysaan.
Ah ouais, waaw kay.
Daa dugg caay jàmbur yi nag.
Non, nañ bàyyi ki ñuy tudd.
Arrête.
Man bu ñu ko tuddee ma dugg, barki alxuraan, ku ko tudd ma dugg sa caaya, barki yaa Muhammad. Waaw, parce que liñ koy wax ak yi ñu koy def mérité wul loolu.
C'est vrai.
Su doon Ghanéen wala Malien dañ koy tingom, mais ku ko tingomul ñun ay mboqam ñu tingom ko ba ci kaw incha allah rabbi.
Dëgg la.
Waaw,
Mais nan ngeen di dundee parfois critique yi tamit?
c'est tout à fait normal. Bu la yàlla jiitalee sa yooyu mënul ñàkk, c'est normal. Bu yaafusoon kenn du ko tudd.
C'est vrai.
Doon guerrier ak jàmbaar ak bëgg a nekk ci kaw moo tax ñu koy tudd.
Dëgg la.
Potin yi day gën a yokk incha allah. Waaw, ci potin yi day gën a yokk, mais ñu leen di xaar.
Ok. Macha Allah.
Waaw kay, incha allah rabbi.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf yaa booy, kontaan nañu, jërëjëf.
Salaam.
Macha noo def?
Maa ngi nii sant yàlla.
Ni nga def tey bu la.
Waaw, tey waaw, dama xam ne ku ñuul dafa bu solee lu bula dina rafet rek ma sol ko.
Sa relation ak Awa Baba Thiam?
Waaw, nit ku baax la ku ñu yàlla booleel muy defanteeg ñun ay baax baax rek, tëgg bis bi di maye doomam muy suñ jarbaat ñuy ñëw waaw.
Ndeysaan. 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 Ah, lan ngay wax doomam tey ginnaaw bi nga xamante ne may nañ ko Alioune Seck di rakk ci Wally Seck?
Waa li may wax doomam mooy Aline lañ ko may. Moom Khadija la tudd, jëkkëram Aline la tudd. Moom na nekk Khadija kese, jëkkëram nekk Aline.
Dëgg la.
Bu mu nekk doomu Awa Baba, bu Aline nekk rakku Waly. Nañ nekk ay xale sëy seen sëy te yàlla tax, jàppante te yàlla tax waaw.
Ah, tey ji Alioune nga ñëwal wala Khadija nga ñëwal?
Aline sama doomu xol la.
Alioune Seck.
Waaw, ñoom sama ay doom lañu.
Ndeysaan.
Waaw, moom mi moo ma leen gënal ñoom ñëpp, waaye Aline sama doomu xol la.
Alioune na la mere de.
Waaw, mais mooy sama doomu xol. Aïcha sax bu ko déggee damay day am lu ko naqari ak bin, mais moomay sama doomu xol.
Macha Allah.
Waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko sutura, may ko gudd fan, bàyyi ko néeg kër ndeyam. Tabaarkàlla Waly sama doom ji, yàlla may ko gudd fan, may ko wér, bàyyi ko ci néegu kër ndeyam ndax mooy seen baay.
Amiin. Dëgg la.
Waaw, mooy seen baay. Waaw, waaye tey nag ñoom ñaar ñëpp laa ñëwal. Awa Baaba maa ngi di jaayu Xadisa, maay papay Aline.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp laa ñëwal.
Kon loolu amoo foofa.
Déedéet, far tey far amul fii. Ku far sax doo dugg, ku far doo dugg. C'est parce que xam nga lu tax kañ la far jeex? Bi ñaari xale yi nobantee la far jeex.
Déggal loolu.
Léegi ànd gor rek, jàpp te Yàlla tax, di wax lu rafet, di def lu rafet. Xale yi sëy, sët yi juddu, doom yi ñëw barkeel, màgg, ami jëkkër, ami dabar, ñu nekk ca. Waaw.
Keroog gis nañ la ci anytime bi tamit. Après anytime gis nañ ne coow li bari na loolu, ñu naan ay ñii dañ doon xëccoo, ñii dañ doon lii, ñii lañ doon laa. Lan moo ci say kàddu tey?
Non, loolu amul, loolu amul.
Coow li bari na trop, ñii naan da nga doon xuloog Daba Seye, ñii naan.
Non, loolu wax bu yàqu la. Sénégal bu ma sama Sénégal ñi ma xam sax am na wax yu ñuy dégg yoo xamante ne dinañ xam ne lii du dëgg. Man du ma xuloo kenn, du ma xuloo kenn. Au mag benn nawle xaar ma Yàlla. Alsaan Mbaye fi nekkoon sama mag la. Daba Sëy sama rak, sama jabar la, sama mag la. Lu xew? Dara xewul.
Neen da ngeen doon xëccoo de.
Non, du ñu xëccoo. Xam nga nit non, nit ñi nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi bu ñu gisee ñaari nawle yu waxante, ñu interpréter ko neneen.
Kee naan
Daba Sëy sama jabar la, sama sœur la. Wala déggoo ma?
Dëgg la.
Alsaan sama mag la, sama jaam la, sama sang la. Kon lu xew? Te buñ dajewul fii, dinañ toog ay weer duñ gisante, duñ déggante. Ci milieu bi rek la ñuy daje. Buñ dajee ci milieu bi, ku nekk da ngay bëgg ka nga àndal yëg boppam ni indi na diw.
Dëgg la.
Loolu kese la. Daba Sëy day way lu neex, Alsaan way, moor taasu. Waa léegi lu fi jar xëccoo? Kon par force ku ne da ngay wax li nga bëgg a wax. Lu xew? Waa léegi ak la naan la loolu.
Mais millions yi tamit, dégg nee nañ yéen a yore millions yi de, yéen kii yi.
Million.
Taasukat yi yéen a yore millions, ay 6 millions, ay 10 millions ah.
Xoolal sama loxo, man sax musuwaar laa yor nii, ñaari musuwaar, ñett. Xam nga kon man yoruma dara.
Millions yaa ngi ci poche ak ci compte yi. Ah rek.
Waaw, compte yi ak compte yi, mais mbaakam ba kaay nag ma wax la, su lépp jeexee, compte yi la fay dugg moom du xaalis wayaan, lu ñuy liggéey la.
Macha Allah. Kon à part lii am na leneen looy liggéey?
Waaw, am nañ leen ay commerçant lañu, dañuy dem tukki di ñibbi si, indi borode, indi mbubb yi, jaay ko nit ñi ñu jënd.
Macha Allah.
Ñu dem ubbi, am nañ ay bigit. Foo gis ñu def Lamp Fall business, xamal ne loolu ñun ñoo ko moom.
Ah, macha Allah.
Waaw, Lamp Fall business boo gis ci Sénégal rek maa ko moom. Waaw.
Nan ngay waajee 18 safar bi?
Àjjuma laay def safar.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi. Fële nu mu tudd? Yow fi may defatee safar bi nu mu tudd? Wetu Louga.
Wetu Louga.
Foofu laay defee.
Incha Allah. Wetu Louga pour ñu bañ a ñëw, mais ñëw yi.
Non, yëgal naa leen nag, vendredi laay def safar fële ca Touba Zac Mbao, en face Brioche Dorée bi.
Incha Allah.
Xam nga ñun nag amuñu benn bis bu dul bis suñ Touba.
C'est vrai.
Ah, taas yeeg yi yëpp ay folklore la yu ñuy kii la nii rek, mais dëgg-dëgg suñu jëmm yi mooy Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Touba la ñu gëm ak Cheikh Ibrahima Fall, ay Baye Fall la ñu bàyyi Cheikh Ibra ñaari yoon. Waaw, safar bi vendredi la.
Incha Allah.
Yéen ñëpp maa leen invité añ.
Kon ba vendredi.
Ba vendredi ngeen ñëw ñu añ, jàng, def xasida yi, wàcce kaamil yi, sant Sëriñ Touba, santale ko santam gi ci kattanu Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sama gars yi.
Barki.